Ñu jàll ci deuxième cas bi. Tey cas yi dafa bari, faaw ñu koy gàttal, c'est vrai. Tey deuxième cas bi ñuy jàll, on va parler de chirurgie. Chirurgie li nga xamante ne bi xale yu jigéen ñi moom la ñuy def, maanaam dem fële ca fan lañ koy defee sax, Turquie wala Dubaï wala je sais pas. Turquie bokk na ci fu ñu koy defee, dem opérer sa yaram. Bu fekkee ni amoo woon hanche, ñu defal la hanche. Bu fekkee ni amoo woon ginnaaw, ñu defal la ginnaaw. Su fekkee ni amoo woon ay kii, ñu defal la lépp lu manqué ci sa yaram, ñu defal la ko ba nga fees dell. Donc nga fay ay millions yu bare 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 bare, ñu defaraat sa yaram. Alors on a vu Léna Gueye mi nga xamante ne bi dañu wax ne dafa demoon def chirurgie, mu raté, parce que chirurgie boobu aussi, liñ ci mën a xam rek mooy mën na réussir comme mën na raté, parce que dégg naa ni ci sa yaram bu ñu la opéré, opération ba nga fay def, ci graisse gi nekk ci sa yaram la ñuy dagg. Maanaam bu fekkee ni ay hanche nga bëgg, graisse gi nekk ci sa yaram te defu fa dara la ñuy jël def ko ci côté boobu, ci côté hanche yi, ba hanche yi baax. Bu fekkee ne ween nga bëgg tamit, noonu la fay demee. Maanaam fépp foo xamante ne bii rek yow sa yaram ci boppam, parce que chirurgie duñ la yokk loo amul woon, ci sa yaram la ñuy jël di ko defaat fa nga bëgg mu def fa. Par exemple fa nga bëgg mu rëy, foofu la ñu koy def. Donc kon mën na réussir que mën na rater. Alors on a vu Léna Gueye mu dem def, ñu ne dafa def chirurgie, ñu ko génne nag di suñu ay naataango yoo xamante ne bi ñu ngi liggéey ci benn site internet, donc muy Seneweb. Léna nag dafa porter plainte benn xale bu jigéen bu nekk foofu ci Seneweb ngir ne diffamation, daf ko diffamer, parce que moom nee na musul def chirurgie, culotte la sol, moom moo sol culotte. Ah, ñu ne dafa def chirurgie ba ay xaw ma naka laa ko mën a tuddee, yu ëppante, ay ñaaru kiyam ëppante. Donc Ah, ñu ne nan laa ko mën a waxee pour rafetal ko, ñaari balance yi ëppante.
Ñaari balance. Ñaari balance. Ñaari balance.
Voilà, ay ñaari balance am ëppante. Donc noonu la ñu ko waxee, ñoom ñu wane image yi nga xamante ne nee nañu Léna maintenant mënatul wëndeelu, mënatul wane ginnaaw ni mu doon wane ginnaaw, parce que léegi maintenant ñaari ginnaaw, ñaari balance yi dañu ëppante. Noonu la ñaar daan dañu
Ñaari ëppante, waaw. Naa bi dafay nekk kilo, bee nekk libre genn wàll.
voilà. Taalal sa micro. Je pense que comprendre ngeen balance, comprendre ngeen balance.
Ñaari balance yi ëppante.
Donc ñu ne Léna dafa def chirurgie ba ñaari, parce que dafa raté, ñaari balance yi ëppante. Nit nag bu fekkee ne da ngay dox sa ñaari balance ëppante,
Bee dañ caa teg kilo, bee def ci libre genn wàll
voilà, day xaw a doy waar. Donc loolu la ñuy waxal Léna. Léna nag porté na plainte en tout cas journaliste boobu nekk Seneweb, parce que nee na deful chirurgie, culotte la sol, te moom moo xam ni mu sole culotte bi ba vraiment génne noonu ci vidéo. Donc ñoom ñaar fi mu nekk nii ci yoon la ñu jëm. Mais dañ ciy profité waxaale ci chirurgie. Bu ma paree dinaa ñëwaat ci Ndeye Gueye mi nga xamante ne bi moom itam nit ñi nee nañu ma nga France di chirurgie Ndeye Gueye. Dinaa ci ñëw léegi léegi. Ayca Ngoné.
Gis nga Bamba, jigéen Yàlla dafa ne lépp lu mu def maanaam pour yokk taaram dagan na. Benn ci xef yii nga xam ne bokkul ci ñun, ñi di ko def rek xam nañ ne du yoon, te Yàlla def na ne bëgg nañu rafet di ko def. Benn bi ci topp mooy maquillage yi moo monté suñuy ongle mel ne vampire, ñi ngi koy def te rafetul, te Yàlla daganu lu ko daal, wax dëgg Yàlla, wala bokk rafetul, ndax nit ki waru koo sax mën a def, parce que loo xam ne boo ko defee julliwoo say xef mooy loolu. Buñ ko tegee ci diine rek, lépp loo xam ne jigéen lu bokkul ci moom, loo xam ne mën na la empêcher ca wàllum diine, yaakaar naa ne kenn waxaalewu ko. Ñu ne déetawaay ñëw ci beneen bi nga xam ne moo xewoon ci jamono, te koo romb gis ko mu mel ne miir, wonee ci ginnaaw def mu mel ne ëmb cereem, muy monté ansi yi nga xam ne dafay xewoon.
Waaw,
Xale yi def nañ ko, def nañ ko, def nañ ko ba ñëpp xàmmee leen.
monte bi.
Góor ñu bari takk nañ ci jabar, bu guddi jotee buñ la summee fekk la nga mel ne ligne wala miir bii. Gis nga naturel dara dàq ko. Bu la Yàlla bindee kepp nga xam ne kepp nga, bu la Yàlla bindee nga mel ne ligne nga nangu ko, bu la Yàlla bindee spaghetti nga nangu ko. Mais gis nga yokku sa taar, diw bii ñuy def nii sax yaakaar naa ne Yàlla suñu borom bëgg ko muy xeesal.
Waaw.
Jumboori wax na ko léegi. Gis nga man duma dul tooñ Yàlla ba pare di ko mbëllee, duma tooñ Yàlla ba pare di ko mbëllee. Yow Yàlla bindee la ni mu lay bindee, Yàlla def la ngay nit ku ñuul, nga juddoo Afrique, am fi ndey am fi baay bu ñuul, ñu ne déeta waaye ngay jël xeesal, Yàlla daal di lay baal assumé. Ñu ne déeta waaye nga xef moo assumé, ñu ne déeta waaye nga dangay xotti dugal ay plastique. Graisse bi ci sa yaram Yàlla suñu borom moom ko, nga ne danga koy rocc di ko dugal ci ay taat ak yooyu. Yow ni nga mel xam nañ ko. Yow boo melee ni ligne ba pare ñëpp xam nañ ne ci ginnaaw dara. Léegi yow nga dem opéré ñëw ne danga ciy dugal ay mbuus ak ay xottu toile ak ay lu ne, parce que bëri naa du leena kase, moom dong moo feeñ ne.
Bëri na ci borom bakkan yu mel ne man dem naan dañuy defari. Bëri na ci borom tuñ gémmiñ gu ndaw gu mel ne man naan dañuy defari. Bëri na ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni leen Yàlla suñu borom sàkkee dañ koy xeeb dem di ko defari ji. Seen taat ñuy jël monté ci ay plastique ba mu fees dell. Yow boo toogee ci pusa looy wax? Xanaa fa ngay jaaree peer. Dagg fii monté fii, dagg fii monté fii, da leen koy jaral ñu dem ba France, dem ba États-Unis, fu nekk xale jigéen ñi ngi dajale ay millions ndax lan? Chirurgie.
Barke Alxuraan.
Xaaral ma def samay hanche.
Lu ñu am chirurgie ko.
Barki Nabil Moustapha, Yàlla na ma Yàlla bindoon ma mel ne miir bi. Aw ma ci complexe, complexe la ak li nga xam ne mooy xeet ni la Yàlla bindee. Yàlla suñu borom bind la nga ne déedéet, borom ancien di dem damay dem nduróog moom, borom taat yu baax yee may seen damay dem nduróog moom. Am na yenn yoo xam dafa rafetul.
Te chirurgie boo màggatee nga am problème.
Non, da ngay mel ne buubu gala.
Ouh, boo màggatee.
Waaye xoolal ñoom Michael Jackson ak yooyu ngay xool seen photo avant après. Yow xanaa xamoo ne ñaaw dafa am kóllëre, looy gën a màgget gën a ñaaw, waaye rafet amul kóllëre. Looy jëm mag mel ne buubu golo. Looy jëm mag mel ne buubu golo. Am na ñoo xam ne maa tay ñaaw lañ, ñoo mën a yem. Bu leen tegoon tribunal Siise leen sax duñu rafet. Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul. Man de dama paar, man de duma ko def. Yokki ween pour lan la? Ween pour lan la? Nàmpal say doom wala nàmpale borom yi bëñ daa jara yokk wala wàññi? Pour lan la?
Ah, pour lan la nga ne?
Jaruta yokk wala wàññi di. Ma ne sa doom nga ci nàmpaloo nga nàmpal ci borom yi bëñ te mënuñ koo nàmp ba soow génn. Lu fi jaral yokki ween? Lu fi jaral yokku taat? Lu fi jar leneen? Waaye nañ arrêté waaye.
Borom yi bañ kay.
Monté nañoo ans ba suñu summee seen kilot yi mu mel ne ën nay na. Léegi bàyyi nañ ko, léegi nag lu ñu xeeb dem ba France, États-Unis, fu ne di yokk.
Mais xale yu góor ñi ñoo leen ciy dugal, ah, aussi góor ñi ñoo leen ciy dugal franchement parler, parce que da ngay yor sa soxna mu manqué dara ngay dem di ko wëri ci mbedd mi.
Mais xale yi déggoo li ma la wax. Gis nga xale bu góor boobu bu la ci dugalee, bu ëllëg jotee bu taxee nga dem monter hanche wala nga dem monter ay taat ak lu ne nga def ko, wallaax bu benn jour jotee di nga jooy jooy sa loxo ndeyjoor ba mu fees nga sot sa càmmoñ. Ndax booy jëm mag di nga am melukaan boo xam ne di nga xam ne lii dara jaru ko. Da ngay xool ñun ñiy xeesal tey, ñun âge yi ñuy jox ak samay moroom yi nga xam ne teint noir lañu tey, bu ñu taxawee ak ñoom danga naan man maa leen mën a mag, maa leen mën a jur. Dafa am yenn yoo xam ne daray àdduna jaru ko. Góor ku mu jaral nga def loolu, un jour viendra dina la fi teg nànk. Ndax góor ñëpp a yem ak ci ña ma ko sañ a wax. Ku ne baax na sa bàyyi tax ñoom ñëpp ku ay na ma Yàlla baal, xaaj bi yëpp ay couleur de jupon lañ. Kon nag am na yenn yoo xam ne jaru ko, ndax topp sa taar, su ma filmé woo tourné, su ma pivoté tourné, lépp TikTok leen ci dugal. Ay su ma tourné aw ma taat wala aw ma forme aw ma dara. Dafa am yenn yoo xam ne rafetul. Nit ki nu la Yàlla suñu borom bindee, man de ba may ngóone ba tey ans musul tegu sama yaram, leneen musul tegu sama yaram. Dafa am leen yoo xam ne rafetul. Ni da ngay sédd sa ëllëg. Ay opéré naa, dagg naa ci biir bi, dugal fii, dugal naa. Yàllaa la bindee, man maa ngi nii, sama biir baa ngi nii, macha allah. Ma toog ak moom, bu tayee mu yéeg, bu subaa mu wàcc, bu tayee ma weng, bu subaa ma kii, te maa ngi koy muñ di ko dund. Dafa am yenn yoo xam ne dara jaru ko. Loo xam ne yow tey ñaari pax lañ lay gasal, bii dund bii dee, nga avoué signé. Mais nañ monté rek ba xam.
Jërëjëf Fati.
Yéemu naa de.
Ami Ndiaye nee na ay Ami Ndiaye.
Ah, maa xam ne ni yéegali ween moom borom bëñ mënuñu koo nàmp ba soow génn. Ah, mais ban plaisir ci am? Mu ndaw mu na boo nàmpalee say ween daanu ne muus ndox mu sedd bu toj, nga ne tey ma renforcer, tey ma waar renforcer ko. Loolu pour lan la? Éponge yaa ngi fii, toojal say ween su la Yàlla.
Est-ce que namp bee tax ñu koy?
Non, am na ñoo xam dañ naan am naa doom, boo amee doom comme say du ween mënutul taxaw, mënutul def nii dara, samay sein góor ñi paccal wala dara. Mais kan kay paccalal kooku mën na cee nàmp ba soow génn. Soow mënu faa génn, mënoo fi nàmpal borom yi bëñ ba soow génn.
Wallaay ndeysaan, doyewu ko dara,
Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul, na nit ñi gëm seeni bopp.
doyewu ko dara.
Africain gi ñu doon xeeb suñu bopp di wut ay siir léegi, Maam Njaay savon, Ndey Njaay savon, lépp di diw, lii rek doy na. Dañu tooñ Yàlla ba pare di ko mbëllee. Waaye nañu arrêté. Képp jigéen ku koy def wala ku xalaat pour def ko, delluwaatal sa xel waaye te xam ne lii risque bu ne am na ci.
Nañ bàyyi góor ñi ñoo leen war a jàppale bàyyi nàmp bi aussi.
Non, mais ba nàmp la di joxe sa wet duñ toqi toqi ñu bañ a nàmp, ku joxe sa wet ñu toqi toqi di.
Nañ leen jàppale bàyyi.
Waaye du yéene ci tegu si kee tegu ci koo ko joxul dina nàmp. Bamba, arrêté.
Non, Jimbori yi aussi donc ñu ñëw ci chirurgie, noonu lañ koy waxee.
Non.
Xam nga fi mu nekk nii dañu dem ba ñëpp naan chirurgie, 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 mais chirurgie noonu lañ koy waxee ci tubaab, mais olof yi nu koy prononcé mooy chirurgie rek. Wallaay ndeysaan. Chirurgie donc mooy li nga xamante ne bi fi mu nekk nii moom la ñu moom moo tax Léna Gueye porté plainte journaliste bi nekk Seneweb.
Xam nga Bamba, Sénégal fii bëri na journaliste yu bëri Ak ñoo ngay gis ci télé bi.
Tàng na.
Xoola loolu lañ def. Bari na fi. Di ci ñàkk ay millions yu bari yoo xam ni mënoon nañ ko tabaxee kër wala ñu jëriñee ko réew mi wala ñu jëriñee ko seen bopp. Yaa ngi dégg? Parce que nga dem fay xaalis bu dul jeex te sawaay munoo tegalee fukki dépasse 10 fan, kooku yàq la. Du dëgg. Ba pare dafa amaat beneen affaire bu si nekk. Xam nga tey yonent dañ ne jigéen lépp lu xam ne nii day yokk taaram dagan na. Mais yokk sa taar cagatu. Est-ce que loolu dox na? Non, da ngay gis ku yokk weenam, yokk hanche, yokk lépp. Boo ko demee laaj, amul jëkkër.
Mais day wut jëkkër.
Non, di kaay ma wax la benn affaire. Xam nga dama ni dañ ni xam nga ñoom fiñ ko teg ba tax ñuy dem di paas. Da jigéen boo si attaqué danaan la jigéen nu mu def ba yokku taaram Yàlla nangu na ko. Loolu mooy seen wax ñoom ñëpp. Lu dëgg. Mais dañ ni jigéen ci boppam nu mu def di yokku taaram te mu neex jëkkëram dagan na. Am na wala amut? Lu dëgg. Mais yow amoo jëkkër, amoo dara, nga dem yokku taa, yokku ans, pàccali ween, lan nga nar? Xoola pàccal ween. Ki ko njëkk a def ab cagala Amérique.
Bilaay.
Dafa xëy pàccal ween yi, am client yu bari.
Ok, mooy indi paccal.
Moo indi pàccal. Dafa xëy rek tóoj ween yi. Bi mu ko tóojee, ki ko njëkk a def ci àdduna ab kuy jaay boppam la, dafa tóoj ween yi rek am bis boobu am client yu bari, ñuy jaay seen bopp yépp roy ci.
Tàmbalee paccal ñoom tam.
Waaw. Léegi Sénégal yéen da ngeen am benn affaire boo xam ni dafa mel ni seetluwu leen ko, Bamba. Léegi xoola kuy sëy bu la rombee sax tem nga woo ko defa ni amul jëkkër. Gis nga ko fi? Ak kii seen yi ñuy takk ci tànk.
Pour lan la loolu?
Loolu dañ ko daan def signe la pour wane ni damay jaay sama bopp. Saa boo musaan a gis nit mu takk dara ci suufu tànkam, da ngay xam ne kii laks la, day dem.
Ok.
Mais tey jii da ngay gis ko am jëkkër takk seen bi ci tànk bi. Ñoom xamuñu lan moo ko fi indi. Dafa am lu loo gis rek dafa am lu tax. Yaa ngi dégg? Mais léegi bu ñu demee ba ñiy sëy, yaa ngi dégg? Ñiy sëy mais nduroog ñi sëyul. Fu mu toll ni boo jaxase woon kuy sëy ak ku sëyul doo leen mën a xàmmee. Léeg-léeg sax da ngay gis sa benn xarit bu jigéen ne ko pour yow sa copine bi rafet na de, kooku fu mu dëkk rek mu ne la am na jëkkër. Xoola bu njëkkoon saa boo gisee boroom jëkkër da nga koy xàmmee. Saa boo gisee ku amul jëkkër tamit da nga koy xàmmee.
Col ko gi la woon.
Col ko ak doxin ak waxin. Yaa ngi dégg? Mais tey jii lépp dafa dem benn boor. Am na góor ñu xam ne dañoo dem ba seen jéngi jabar yi dagg na. Jéng yi ñu daan jéng jigéen ñi. Jéng ya moo dagg. Loo wax ay di buuri sarax da ngay mujj ni yàcc di ko xool.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Parce que tey jigéen boo xam ne day teg léegi jigéen ñi portable ak yooyu, da ngay toog sa jabar toog, am na ñu koy def. Muy lëmbal ci portable bi naan sama kanamu jëkkër laa ko defee. Lu tax bi mu paree yamalewu ko ci jëkkëram, da koy publier?
Daaw dafay publier TikTok, waaw.
Waaw, kon léegi dafa jël affaire lëmbal bi di ko foralee jabar jëkkëram jombos, mais yow la koy joxi. Waxal ba pare dëkk bi li fi nekk nii bettul kenn. Xoola bëri na fi ñu ubbi ay place, nga baal ma de. Dam lay wax, tàggu seen jëkkër ni damay ñaw yi, tàggu sa jëkkër ni damay commerce ji, tàggu sa jëkkër leneen. Xoola loolu bitig la bu ñu ubbi rek, mais du bitig, dafa am lu làqu ci ginnaaw bitig bi.
Ah bon?
Waaw.
Ñi dem Dubaï.
Non, bëri na fi ñu xam ni loolu la, parce que tey pour nga mën a attirer góor fookat, il faut nga dem yokk sa ans affaire yooyu, parce que ans ak ween yeeg loolu lépp defe naa ni ah boo leen jëflantee du compter.
Ah bon?
Ah, dama defa, nga baal ma, dama defa ne bu sa yaram tàngee est-ce que di nga gis ay ans? Doo gis ans ah.
Looy gis?
Xaw ma de, laaj naa la ko, yaa ngi dégg. Wax dëgg Yàlla, non, xam nga ay yokk ans, yokk ay ween, yaa ngi dégg.
Mais tam est-ce que yooyu du la permettre, est-ce que aussi parce que jimboor yi yooyu bokk na ci ay li attiré góor, ah dafay attiré góor.
Waa non, xanaa xam loo góor. Jigéen piir xam nga nan lay mel, xam nga ko.
Déedéet.
Xoola jigéen boo ko mosaan gis carrément muy dox, yow da ngay gis ginnaaw gi sax day dëgër, du balancé.
Ok.
Day dëgër et puis biir bi day génn ba pare génnewaat beneen biir bu ndaw.
Jigéen dëgg.
Jigéen dëgg. C'est que jigéen dëgg moo la mën a apporter dara, mais jigéen ko xam ni dafa daw ba dernière minute mu bëgg a dawaat.
Yaa ngi dégg? Kooku du la def dara. Boo demee ba yow ay paccal, ay ans ak ay defar yaram moo ci def. Xoola li nga waroon a defaree yaram, jënde ko sarax, jënde ko kurus, te jënd ci der yu bari, te xam ni léegi nga dee. Waxa rek, jigéen ñetti façon, xoola jigéen ñetti façon jigéen moom moo am. Xam nga loolu est-ce que? Xoola jigéen bu démarré day toll ci ñu koy bëgg. Mooy bi ko Yàlla defee, xoola forme bu ndaw boobu nekk, ñëpp di ko ñaan si. Deuxième bi mooy bi muy génn di bëgg naan la papa maa ngi dem fii. Troisième bi mooy bi nga koy wutal jëkkër. Soo demee ba ban yow dañ laa war a wutal jëkkër, xam nga kooku moom wàcc nga. Léegi nga bëgg a yem ak ki nga xam ne mi ngi doog a commencé, Bamba, nooy mel?
Mais Jimbori, quand même d'accord nga ni jigéen war na yokku taaram.
Non, mun nga yokk sa taar si kaw nga nekk ci biir néegu sëy.
Mais boo nekkul ci biir néegu sëy, ci nga war a gën a yokk sa taar.
Déedéet.
Ngir ñu gis la bëgg la.
Xaara, boo nekkee ci nekkoo ci biir néegu sëy.
Waaw.
Dem di yokk sa taar si 7 millions, 3 millions. Wallahi du pour sëy. Sëy kese kese kese, 3 millions xaju ci. Wallahi xoola ñu bëri di yokk seen taar, dem ne dañuy yokk taar. Bamba, maa la may, bindal seen tur ñoom ñëpp. Man fii mun naa fi toog wax la juróom-ñaari nit yoo xam ne loolu lañ def.
Chirurgie.
Waaw, moom lañ def. Mais ñu si ëpp ñu koy def, Bamba. Wallahi xam nga boo leen xoolee ñu moom ñu ci bëri ñu moom seen bopp lañ.
D'accord.
Et puis bëriwul ñu xam ne dañ koy def nekk ci buumu sëy, amul. Du dëgg. Ba pare réew mi, nguur gi ñoo war a xaw a dimbale waale peuple bi. Xam nga ci lan? Mooy bu fekkante ne ministre bi nga xam ni moo res santé, pour man deful liggéeyam. Bu defoon liggéeyam, xeesal bii dina ko am nu mu ko tegee. Gis nga Yaay Jàmme mi mus na def Gàmbi lu am solo. Dafa ñëw tere xeesal.
Yaa jàmm.
Waaw, mus na fa tere xeesal.
Ah bon?
Waaw, parce que xeesal bi boo ko teree, xoola hôpital yi, est-ce que xam nga lu tax boo feebaree doo am lal?
Mooy lan?
Xeesalkat yee fa tëdd. Boo dindee sa der, der bi war a téye feebar yi, moo tax foo nar a tëdd ñoom ñoo fa tëdd. Dugal ci hôpital yi, foo xoola, foo xool ñoo fa fees dell, xeesalkat yee fa tëdd. Léegi nguur gi ndax lan? Léegi tey jii ki nga doon wax sànq muy jàmb, ñu bàyyi ko muy jàmb. Léegi waxatuñ ci jàmb ji de pour arrêter ko de. Léegi xuloo ba la ñu wax. Daganal ko jàmb ji ba muy jàmbaaje réew mi. Est-ce que jaadu na? Waxal Bamba.
Waaw, c'est vrai.
Waxal rek.
C'est vrai.
Xoola dans les normes. Ministre bi yor santé dafa war a jóg. Xoola am na yenn produit yoo xam ne ñu bañ mu dugg ci dëkk bi.
D'accord.
Parce que nit ñi li nga war a kii bi, budget bi ñuy génnee pour santé, boo ko defee ci nit ñi, xoola boo ko defee ci ñu xam ne du ñu wér ba mukk, mais kañ la sa askan di wér?
Ok.
Ba pare xoola boo xasee xeesal, buñ la opération buñ ko daggee pour coller ko du yomb. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, mais léegi yow ba pare la xoola seetal màggatum xeesalkat yépp bokkatuñ ci famille nit ñi, ñi ngi bokk ci famille golo yi. Demal xool màggatum xeesalkat ni mu mel, waxal. Mais xeesal natt la, saa boo neppee teg dootoo teggi. Jël sa forme naan da ngay yokk forme ak affaire yooyu, forme dafa am fu mu yem. Boo demee ba sa moroom yépp jar bay jaroo bay njëgu bay ngay doon. Doo dem ba yow ni dem ba dellu si bëgg a melaat ni xale, loolu mënta nekk. Daxaar du saf ñaari yoon.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Réew mi xoola lii jigéen ñi di def, Bamba. Nit ñi di toog di seetaan ak diw def na lii ak di def na lii. Xoola pour man nguur gi moo war a jël ay matuwaayam. Non, non, dama lay wax rek. Parce que gis nga problème mu santé, nguur daf ko war a lijjanti. Lu dëgg. Te lii ma gis nii nekk ci dëkk bi indeetul benn santé.
Macha Allah. Alors Jimbori, merci beaucoup, jërëjëfati. Yaakaar naa ne damay essayer joindre Ndeye Gueye itam. Ndeye Gueye ñu ngi koy waxal ne dafa dem France defi chirurgie.